Sant Yàlla bu baax pour gagner temps rek, incha Allah. Programme bi nii la tëddee, nii nooy njëkk a jàng, incha Allah. Bu nu jàngee ba noppi, tombeek waxtu gi jot, ñu julli, incha Allah, pour gagner temps nee na.
وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. لنخرج به حبا ونباتا. وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا. للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا
Macha Allah, jàng bi neex na, set na, tiitlu na, raglu na, kenn xamul li lu doon. Ah, bis boobu de ñëpp war nañ koo xaar nag, ba nga xamante ni xarit amu fa, dara amu fa. Est-ce que lu dul ndox bu tàng jër? Ah, bis boobu jar naa xalaat. Waaye nag lu ñuy wax nag, souci amut, stress amul ci ñu am doom ñu mel nii. Doom ñu mel nii soo leen amee, yow Yàlla moo lay woo ci pet ne la kotti kotti, yelli yelli ba biir àjjana. Yéen da ngeen assuré ndax Yàlla leen ko jagleel. Waaye nag ki nga xamante ne rëy rëylu na, na sama doom du jàng daara, oui ou non, ça va ou pas rek lay jàng, foo ne moom la. Bismillah, yawmal qiyaama koy xaar. Ñëpp jàng Alxuraan lépp dafa warul, waaye jàng ci leen nag lu war la. Bismillah, Ceerno Yahya.
بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Summa takbir! Alhamdulillah. Waaw, macha Allah.
Muñal, muñal, jirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees, soo jooyee sama xol day fees.
Ayda, ana li ma la defaloon sànq?
Defaguma ko de, tante.
Waa, am lii. Dama dugg suñu groupe WhatsApp bi sànq, ñu ne balaa 3 heures dañoo war a toog suñu hôtesse. Te sama bos daa tilim, daa tilim ba ñuul kukk. Def sa doole, def si loo ma dégg. Danga set wecc.
Waaw, tante.
Ba Ayda, lu tax may wax ak yow tontu woo ma?
Tante, tontu naa la kay.
Tontu woo ma kay.
Tontu naa la.
Loo bàyyi di ma def sa yi, su may wax ak yow danga may tontu, dégg nga?
Waaw, tante.
Dama ñàkk yaay teg si rafle baay.
Yaay. Yaay. Yaay.
Dama ñàkk yaay teg si rafle baay.
Muñal, muñal, jirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees.
Yow yaay booy, maa ngi lay ñaanal dundu bu dal yow ca aljana. Saa su ma jullee dinaa tàllal samay loxo ma di la ñaanal. Dama ñàkk yaay teg si rafle baay.
Muñal, muñal, jirim bul jooy,
boo jooyee sama xol day fees. Boo jooyee sama xol day fees. Soo jooyee sama xol day fees.
Barakallah. Seydina, Seydina, jërëjëf. Macha Allah. Lii nag moom ab jàngale la rek. Lii nag moom ab jàngale la rek, ab jàngale la. Wante ñoo ngi ñëw ci yéen léegi, incha Allah. Ñoo ngi ñëw ci yéen ci deuxième partie bi. Ab jàngale.
الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Takbir! Takbir! Summa takbir!
Ibrahima Bey.
Nee ko mu dem na ko jëli photo yi te mu yóbbu ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. من سلطان. إن يتبعون صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Takbir. Summa takbir.
Baye Bey, Ibu Bey mii nañ ko ñaanal Yàlla, moom Baye Thierno. Ñoom ñëpp ay élèves lañ, moom bii di ñëw di def terminale, incha Allah. Ñaanal ko Yàlla. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Barke Yonent Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Takbir. Summa takbir.
Biba Bey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Ñu déglu.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم.
Takbir.
Summa takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم.
Takbir. Summa takbir. Ndey Khady Bey. Ñu déglu, ñu seet si, ñu am ci yiw bi. Xamante ne ñoom ñoo wuyu si programme bi, Alhassane Diallo di leen tatagal te di leen wax ni itam ahlan wa sahlan, dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm ci bisub Alquranul Karim. Bisub Alquranul Karim nag, buñ ko waxee, mooy bisu Yàlla. Bisu Yàlla nag, ku am fulla ak fayda, nit warul xaar ñu woo ko ci, ndax képp ku bëgg yiw waroo xaar ñu lay woon ñëwal jël yiw. Yiw boobee yaa koy dugal sa bopp, ñëw jëlal ko sa bopp. Ndax tey sabar bu fi amoon, nit dina ñëw dugg ci géew bi pàkkar ñi te kenn invité wu ko. Kon Alquranul Karim nag di bisu Yàlla, bu amee, ñëwal dugg ci géewu Yàlla, pàkkar ñi ngir Alquran, nga am ci yiw. Xale yi dafa am lu ñuy tuddee naan tëj saison. Lii nag mooy tëj saison dëgg. Yàlla may la 11 mois ngay lekk di naan. Yàlla na ne benn weer laa soxla nga jaamoo ma ko, ndax koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Wante nga tëjee ko ci Alquranul Karim, tëjee woolu ko gën de. Alquran waxu Yàlla, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ni: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Mu ne ku gën ci sama xeet daal mooy ku jàng Alquran ba noppi, mu dellu di ko jàngal. Kon kooku mooy ku gën ci sama xeet. Kon nag yéen taalibe yi, Bu leen am complexe ci kanamu kenn, ndax lu ne ci yéen nekkul ci kenn, muy Alquranul Karim. Laysa li maxluqin fa yabi. Alquran daal du sàppi nit ñi, ndax da ngay yeewu rek muy gën a bees, nga yeewu muy gën a neex. Alquran la. Alquran daal mun nga cee maye te du tax lu nekkoon ci yow dara du wàññeeku. Xaalis ngay am nga maye ko mu wàññeeku. Alquran 114 saar yu nekkoon ci yow, 60 hizib yu nekkoon ci yow, mën ngaa jàngal 100 xale, wante li ngay yow lu nekkoon ci yow dafay yokk, ndax yaa ngi jàngale wante yaa ngi jàngale, ndax saa yoo yeewoo di ko toppaat. Wante milliardaire bu yeewoo du maye chaque jour 10 millions, 20 millions, te nekkul di liggéey chaque jour, bu yàggee boo moytul day. Wante nag ngay maye te li ngay maye du wàññeeku, te nga ciy am Yàlla. Alquran la. Yàlla nee na Alquran lu tax du soppeeku, lu tax du xaay, lu tax du soof, mooy Alquran kenn sàkk, nit lañu sàkk, moo tax nit di ràpp. Alquran nag sàkkuñu ko. Alquran lu ñëw ci téere bi yëpp, Yàlla lan lay wax? Inna rek lay wax. Inna anzalnaahu, wàccee nañ Alquran. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafidun. Kon yooyu yëpp dafay nekk yi nga xamante ne Alquran sàkkuñu ko. Alquran Yàlla daf ko wàccee. Nit nag la ñu sàkk, moo tax nit di màgget, moo tax nit di sonn. Alquran du sonn de. Saa yoo yeewoo defal ci moom 100 baat, def ci 1000 baat, yow yaay sonn ba ko fa. Alquran saa yoo yeewoo da nga koy ubbi muy gën a bees say bët. Kon nag loolu nag mooy ne ci yéen. Kon waroo leen am ci complexe ci kenn. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dof ana kan mooy dof fii? Man tey nag dinaa xam yéen yéenay dof wala man maay dof. Waaye dof ci yére la wala ci xel la?
Allo.
Dof ci yére la.
Allo.
Dof ci yére la.
Waaw, dof ci yére la.
Allo, waaw. Waaye mais ñu
Waaye yéenay ñan?
Ñun ñooy waa daaray Cerno Abdul Karim Ba.
Yéenay waa daaray Cerno Abdul Karim Ba?
Waaw, ñun ñooy waa daaray Cerno Abdul Karim Ba.
Waaye ana lan ngeen di def?
Ñun dañuy jàng Alquran.
Da ngeen di jàng Alquran?
Waaw, dañuy jàng Alquran.
Jàng Alquran pour lan?
Dañuy jàng Alquran ngir feddale kóllëre ak Yonent bi. Dañuy jàng Alquran ngir dooleel Islam. Dañuy jàng Alquran ngir yëkkati drapeau l'islam ca kaw.
Waaye déglu leen. Yéen xanaa da ngeen a fàtte?
Ñun ana lan la ñuy fàtte?
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Mokkal Alquran dafa ne.
Mokkal Alquran dafa ne.
Risque la ragal du ko def.
Risque la ragal du ko def.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Mokkal Alquran dafa ne.
Mokkal Alquran dafa ne.
Risque la ragal du ko def.
Risque la ragal du ko def.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Nañu màggal Yàlla buur bi leen.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Ñu sant ko si mbégte mi.
Mokkal Alquran dafa ne.
Mokkal Alquran dafa ne.
Risque Takbir.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nañu màggal Yàlla buur bi de.
Nañu màggal Yàlla buur bi de.
Ñu sant ko ci mbégte mi.
Ñu sant ko ci mbégte mi.
Mokkal Alxuraan dafa neex.
Mokkal Alxuraan dafa neex.
Risque la, ragal du ko def.
Risque la, ragal du ko def.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Yi may bëgg a wax daje si moom. Bu si njëkk, al islam, na fekk mu bokk si diine islam. Bi si topp, al aqlu, na doon ko am xel. Bu ko ñetteel, al buluug, na doon muskallaf. Bu ko ñeenteel, al istifaat, na am kàttan.
Jërëjëf Ibou Bey, barakallah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Dafa mel ni nag ñoo ngi séntu weer bi, ñoo ngi koy séntu, am na ñu koy séntu, am na ñi nga xamante ne ñoom xalaatuñ ko séntu tey, suba la ñu wax. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de am na xadis boobu ci digg. Ah, am na ñu ne feeñ na, Njaay nga ne feeñ na. Lan la ci Yonent bi wax? Nga gis ko wala nga ñàkk ko gis? Lan la ci Yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam? Hadisu Sénégal la, déglu leen ko. Bismillah.
Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent bu tedd bi dafa wax ni: suumu, woor leen, li ruyatihi, su ngeen gisee weer, wa aftiru, dog leen, li ruyatihi, su ngeen gisee weer. Fa in xumma, su fekkee dafa lënt, aleykum, si yéen, fa suumu, kon woor leen, salaasiina yawman, 30 fan.
Waaw, lii de yomb na de, wax dëgg Yàlla. Gis nañu weer tey wala dégg nañ ko, gis nañ mbooloo bu tasaaroo, dégg nañ ko, ki nga ko dégg wóolu nga ko, du la tee woor, da ngay woor. Soo wooree ba am 29 jours, dégg nga ko, ñi nga ko dégg wóolu nga leen, gis nga mbooloo bu tasaaroo, lu la war da ngay wari. Bu dee déggoo, gisuloo, lu war ci yow mooy nga matal 30 fan. Wante nag weer bi du weeru kenn, weeru Yàlla la. Kon nag nañu tënk sart yi nga xamante ne moom la ñu Yàlla tegal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox sëriñ yi ñu continuer, incha Allah. Jërëjëf, merci. Doomu am na daaw.
Suñu yonent bu tedd bi dafa wax ni xayrukum, ku gën ci yéen, man ta'allama Qur'aan, mooy ku jàng Alxuraan ba noppi, wa 'allamahu, dellu di ko jàngale.
Ah, jërëjëf waay. Sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bii moom xam naa waa peew ñoo ko moom ak waa rocci tun. Góor ñi nga xamante ne dañuy sol yu dang te di rocci seen tuñ yooyu, di dugg ci ay leeral. Am na ay góor yu koy def de. Yonent bi nee na rëbb naa góor bi nga xamante ne dafay nduru nduru lu jigéen, wala jigéen bi nga xamante ne dafay nduru nduru lu góor. Parfois nga gis jigéen bi nga xamante ne itam góor la lay sax de, dëgër këcc, moom buy dox boo ko séenee fële muy ñëw da nga yaakaar ni ab góor la. Hadis. Aha, Daba Mbay. Bismillah.
An Abi Hurayrata, ki ñuy wax Abi Hurayra, radiyallahu anhu, yal na yërmande Yàlla nekk ci moom, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala, jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: laana Allahu, Yàlla rëbb na, almutasabbihiina min arrijaali binnisaai, góor bi nga xamante ne day nduru nduru lu jigéen, wal mutasabbihaati min annisaai birrijaali, ak góor bi nga xamante ak jigéen bi nga xamante ne day nduru nduru lu góor.
Jërëjëf waay waay. Masha Allah. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nii, xam naa li moom jikko séeréer yi la. Mu ne boo amee gan bu la seet si, nanga ko teral waay, nga bañ di ko siis. Soo doon def 4 kilo, nga def 1 kilo, wala nga def liibar.
Mu ne gan daal bu ñëwee sa kër dee ko teral. Xadis ñu déglu.
Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Yonent bu tedd bi dafa wax ni man kaana, képp ki nga xamante ne yu'minu, dëggal na, billahi, Yàlla, wal yawmil aaxiri, ak bisu pénc, falyukrim, na nga teral, dayfahu, sa gan.
Jërëjëf Gille. Gille waay, Gille waay, masha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla ful. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jàngale ci xadis di ñu moytuloo kiñaan. Kiñaan dafa bëri ci Sénégal nag, te kiñaan moom boo koy def sa moroomu nit rek, Yàlla day yokk nit ko, da koy yokk rek. Kiñaan, xadis.
Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Yonent bu tedd bi dafa wax ni iyaakumu xasad, maa ngi leen moytuloo iñaan, fa inna xasada, ndax iñaan, taakulu xasanaati, day lekk say jëf yu baax, kama taakulu, comme ni ñuy lekkee annaaru xal alxadama si ban.
Waay, koor gaa ngi ñëw de, baadu tey sax weer bi feeñu. Jóg di xëdd nekkul bëgg lekk, jóg di xëdd du bëgg lekk, sunna la. Sunna bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daka daan def. Yan intérêt moo ci nekk ak yan bénéfice ren laa sow. Ñu déglu.
Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Yonent bu tedd bi dafa wax ni inna Allaha, Yàlla, wal malaayika, ak ay malaakaam, yusalluuna, dañuy julli, alal mutasahhirina, suñuy jug di xëdd.
Ah, kon jóg di xëdd baax na de. Nga jóg di xëdd, Yàlla ak malaakam di julli ci yow. Waaw, kon sunna boobu la am doole la nag, nañ koy def. Koor gaa ngi ñëw, mun naa am tey ñu xëdd incha Allah, mën naa am. Séeréer yi, barakallah. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci hadis, mu ne bokk na ci bàkkaar yu gën a mag nit jàkkaarloog doomu aadama ñi moroomam di ko saaga. Bokk na ci bàkkaar yu gën a mag. Ay Ceerno.
An Abdillahi ibni Amrin wa ibni Asin radiyallahu anhuma. Ku ñuy wax Abdullah di Ibnu Amrin ak Asin radiyallahu anhuma, Yàlla yokk yërmandem ci ñoom. Anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne minal kabaayir, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg, satmu rajul walidayhi, mooy nga saaga way juru jàmbur. Qaalu ya rasulallahi, ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa hal yastumu rajulu walidayhi, ba xam nit dina saaga bokkam? Qaala naam, Yonent bi ne waaw. Yasubbu aba rajul fa yasubbu abaahu, képp ku nga xamante ni saaga na papay jàmbur, saaga nga sa papa. Wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummahu, képp ki nga xamante ni tam saaga nga yaay jàmbur, saaga nga sa yaay.
Ah, loolu de moom di xadisu xale yi sax, xadisu mag ñi la. Ndax léegi da ngay gis way jur bu ñu yar doomam di ko saaga, su ko yónnee di koy saaga. Boo ko saagaa nag, saaga woo ko, ndax yaa ngi koy jàngal bu génnee na saaga keneen, te bu saaga keneen day fayu, saaga nga sa bopp. Kon ñu wàññi saaga yi. Waaw, da ciy am solo. Ñu dese ñaari xadis incha Allah. Ah, ñoo ngi ci wàccaayu aj. Yan anam nit ki, yan ñi bi maanaam yan ñooy mën a daje ci moom.
Temps bi bëriwul, ñëpp mënuñoo waxandoo. Ñun ñëpp rek nu doylu ci moom Moussa mu eggali kàddu yi. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih.
Ñu déglu, ñu déglu.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ginnaaw buñ leen nuyoo si nuyoo diine l'islam, mooy assalaamu aleykum, Yàlla na Yàlla def si yéen jàmm.
Wa rahmatullah ak yërmandam, wa barakaatu ak barkam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon na wax: at tazwij barakatun, mais wal waladu rahma. Takk soxna barke la, mais yërmande bi mooy Yàlla may la ci njaboot pour tànk yi fi nekk. Kon ñu ngi ñaan yal na Yàlla yàggal taxawaay gi. Te ñuy delluwaat di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal. Te wax dëgg fa Yàlla, ñun bu ñuy gis lii si kër gi, macha Allah rabbi, dañuy kontaan rek. Dañu ne man lam yaskuru sabab la yaskurullah. Képp ku santul sabab, santoo Yàlla. Lii yëpp nag, macha Allah rabbi, Ceerno Abdul la. Li fi nekk yëpp, Ceerno Abdul moo waral lii. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, fu mu nekk Yàlla na ko gënal fii. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñun amuñu payam. Dafa am lu mu def si ñun lu bëri. Ceerno Abdul, boo ñëwoon ci moom, lu muy njëkk a def si nit mooy yar. Te yonent bi dafa ne tu'addibuhum wa tu'allimuhum. Balaa ngay jàngal nit, danga ko yar ba pare, nga soog a ko jàngal. Boo ñëwoon si Ceerno Abdul, lu muy njëkk a def si yow mooy yar, ba pare mu soog a la jàngal. Kon nag ñu ngi ñaanal xale yi fi teew yëpp, di ñaanal seen waajur yi, comme sama rakk bi nu mu ko doon waxee rek. Moom lii moom, wax dëgg fa Yàlla, gisuma lu ko gën si kaw suuf. Gis nga xam-xam, dañu ne wa man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al-axira fa alayhi bil ilm, wa man arada ma wat fa alayhi bil ilm. Ku bugg aduna, na nga dem sàkku ji xam-xam. Ku bugg àllaaxira tamit, na nga sàkku xam-xam. Ku bugg am aduna ak àllaaxira tamit, da ngay sàkku xam-xam. Kon nag xale yi fi di jàng, dañ leen di ñaanal, di ñaanal seen waajur yi, di ñaax ñeneen tamit ñu ñëw duggal seen doom yi si njàngum alxuraanil karim. Nit lépp loo def si kaw suuf, wallahi boo duggalul say doom ñu xam diine lislaam, perte nga. Surtout ma gis nañ léegi fu ñu toll ci àdduna bi ak lu fi nekk ci réew mi. Li ngay gis yëpp, doo ci gis ñoo xam ne ay doomu daara, jamais doo ci gis ay waa daara ñuy dem di toj di yàq. Te lépp luñ fi yàq, ñun ñi ñoo ko moom. Kon nag ku am say njaboot, na nga ko delloo ci diine lislaam bi. Te yonent bi dafa woon xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Ku gën si kaw suuf mooy ki nga xam ne dafa xam ba pare di xamle. Kon nag ñoom Ceerno Jibi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Ñoom Ceerno Yaaya, wax dëgg Yàlla, ñun de amuñu seen pay, dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi am pay, yàlla na leen Yàlla fay lu gën ci fay. Te Hamdu Elas moo waroon wax, mu delloo ko ci man, mais bu doon suma sago nag, moom mooy wax. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla, ñu fi nekk ñëpp suñu sëriñ lañ. Ku la jàngal, bu doomam toogee, wax dëgg Yàlla, waroo yëkkati kàddu. Ñoom ñoo waroon yëkkati kàddu, ñu delloo ko si ñun. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal magum jàkka yu fi nekkoon. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, nekkatuñ fi. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may wér ak wér, yal na Yàlla yokk sutura bi, yal na ñu Yàlla taxaw, Yàlla ngeen yàgg a def lii bi jaahi sayyidil mursalin. Lu ci des nag, Ceerno Hamdu ñetti mu timmitinaa ɗum gasi, machallah. Kon nag nee na baax. Waaw, wax nañu ko, njetta jinnaaɓe fof. Ñu ngi nuyu waajur yi yëpp, ñi nga xam ne dañoo jël seen doom yi di ko dugal si alquranil karim, ñuy jàng alquran. Kooku dañ leen di bàyyi ak Yàlla, te Yàlla, wax dëgg Yàlla, dina leen aar, aaraare xale yi. Gis nga tey xale yi lu ñu fiy def, macha Allah rabbi, jàng bi wér na peng, ñu ngi jàng jàng yu set yu wér. Kon nag ñu ngi ñaanal xale yi tamit, Yàlla leen Yàlla def ay mag, Yàlla na Yàlla yokk sutur. El Hadj, yow tamit ñu ngi lay ñaanal am, Yàlla na nga yàgg si jiite njaboot gi. Ñun daal lii rek la ñu bëgg si kër gi. Bu ñuy gis lii si kër gi di dundalaat daara gi, wax dëgg Yàlla dañuy kontaan, ndaxte dundal daara mooy dundal gox bi, mooy dundal environnement bi yëpp. Bu daara taxawee rek, wax dëgg fa Yàlla, koñ yi yëpp dañuy taxaw. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wér gi bi jaahi sayyidil mursalin. On jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere, juutna balɗe, moƴƴina battane.
Machallah, kaddu yi mate na, rafet na. Ndox mi dañ koo joxoon rek pour ñu mar, waaye nekkul pour ñuy xëccoo, wax dëgg Yàlla.
Te jamono ji Yàlla bonus buñ ñu may sax ndox bi sax xam naa ni day mujj. Nañ dégloo tuuti incha allahu rabbi, lu ci des bëreetul. Su ko defee rek nu jox xale yi yi nga xamante ni ñoo war a def la ñuy def. Tey nag da ngeen gis ay image yu yéeme, ay image yu rafet nag, macha allah rabbi. Kon ñun ñëpp rek nañu dal te déglu, may xale yu nopp. Loolu rek mooy mbir mi. Cheikh Moussa war bu doon wax léegi, kàddu mi lépp mat na, jote na, macha allah. Di mag nag ci daara ji, génnee ci daara Thierno Abdou Karim. Loolu laa leen waxoon sànq, ma ne daara Thierno Abdou Karim lu mu génnee daa bëri lool. Imam Moussa ci la bokk.